Dikkati naa. Xam nga mbéjteel la nga gestu, ñu ne la xët tàppit, laataa ngay laajte lu xew, ñu daal di lay galgal, yëkkati ba biir weex, daal di teg ci suuf ndengeñ. Tribune yéen kaay nan man dafa mel ni Khalifa Babacar Sall ki gaayam lii la ñu def na coalition Yewwi Askan Wi. Gaay yi Yewwi nag mer ba futtu, mënuñu leen ko baal. Moo tax keroog ca yeesalu bureau Assemblée nationale ba metti na ci ñoom wala waa Yewwi naan waa xaaf dañu leen wor, ndax Barthélémy Dias lim leen def keroog ci dialogue national bi wor dëgg la. Waa ji nag jaar na ci porox ndollu ak fu mu mënti jaar, fexe na ba candidat moom bokk ci élection yi, te loolu dara du ko dindi. Vox Populi naan maan en tout cas keroog ci Assemblée nationale la fa am xaaf day ma nga jàpp ci loxol ay député am, naan leen tenkiw na ngeen ko defee noonu la. Abba Mbaye naan Khalifa Ababacar Sall ci boppam moo ne leen démissionné leen, ngeen nekk ay député yoo xam ne non inscrit lañu. Abba naan leen mani la tey jii nii ña nga xam ne ñoo doon woote gatsa gatsa, fan la ñu féete ci réew mi? Bu ñu wootewul woon gatsa gatsa demoon wuy ji, mbaa tey nag duñu bokk ci ñi dagaan baatu réew mi. Dañu ne woon Ousmane Sonko ñëwal ci dialogue bi ngir nga am saafara ci crise politique bi nga xam ne moo am ci réew mi, waaye xeex ak état mi nga xam ni maar day taali, état daa am doole, loolu daal du woon solution. Abba ne tey jii ña ko doon woo ci gatsa gatsa ga ba Sonko tey ma nga prison, tey ñoom ñëpp candidat lan. Le Quotidien, Le Quotidien naan ko déet, Ousmane Sonko kay nekkul prison, moom Sonko mi ngi fii ci l'hôpital tëdd, bés bu Yàlla sàkk ci gafak askan wi ñu fayal ko ci 30,000 72 fan. Tey jii Ousmane Sonko nekk ko l'hôpital, état bi nag mel ni ku ragal jël Ousmane Sonko tàbbalaat kaso. Abba naan en tout cas ñi ko teg situation bi tey ñoom ñëpp candidat lan. Tribune yéen kaay naan leen fël ngeen gémbi ñu sàmba. Dama ne candidature yi bari na lool ci Yewwi Askan Wi, te Yewwi Askan Wi daanaka ay calcul politique, ay manœuvre, ku ne di jaay sa moroom duuf xel, di jommalante ci biir ne sikundik sikundik. Yéen kaay bi naan maan moo tax na coalition ba daal dinay tas tasar. Ña nga xam ne nag daal dinañu doon bàyyi daar daar Yewwi Askan Wi, ba ñu xoolee xam ne daal groupe d'amis la boo xam ne mbir mi daal ci pëcc xoolay daal di mujjee, ndax ànd bi ci boppam dafa desoon. Ña nga xam ni gisoon nañ lii, xam ne mbir mi ci tas lay jëm, te ñu bàyyi woon ca ndorteel ga, anañu riigu leen ci siis ñëw jàkkaarloog askan wi. Te bu ngeen jàkkaarloog ñoom dëgg-dëgg du ngeen sëgg, ndax tey jii la ngeen bañoon ca coalition ba ci boppam moo fa am. Ña ngay damante laa la wax ci seen biir. Dakar Times naan maan waxtu woowu day Amadou ngay felaale, moom premier ministre nag dem ci kër kilifa diine yi diggante Saint-Louis, Richard Toll, Fuuta ak la ko wër, naan leen yéen laay wër. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu Khalifa Babacar Sall moom daanaka day yot ci réew mi diggante Pastef nee nañ ko bëmax acca Benno Bokk Yaakaar sañu fa dem. Fi mu ne fu xaaf di féetee mooy coow li. 24 heures yéen kaay naan kon en tout cas parrainage ki mitti na de, ndax am na ci ñoo xam ne laa ne la ngir am parrainage jafe na ci ñoom. Pape Djibril Fall naan waa diaspora xàmmee leen ñi am 13 député ak 420 ci maire, ñoom soxlawuñu parrainage citoyen, dañuy def sabotage. Abdourahmane Diouf naan fi mu ne daal coalition yu mag yi lu ñu am am moyen yeneen parrainage duñ ko def de, dañuy kar daal candidat yi nga xam ne bokkuñu ci coalition, jël parrainage citoyen yi nag daal di leen bàyyi ñu ne tocc. Dakar Times naan kon en tout cas Amadou Ba moom ma ngay doxal wel. L'Observateur naan kon doxalul dara, moom Amadou Ba dañ koo tënk, ñàkkuk liberté jàpp na ko. Moom Amadou Ba puusul paasul, xeexul, attewul xeex. Amadou Ba calcul yi bari na ci moom ci boppam. Amadou Ba mani la dafa wéeru ci ginnaaw président Macky Sall, te wéeru googee mu wéeru ci moom nar naa miti wala. Fi mu ne nag bu xàllul yoonu boppam bu waroog bu président Macky Sall, gaa yi day mën nañ bank seen loxo bañ koo woteel, te bu démarqué woo it Amadou mën naa métti ci moom de, ndax bilan bii muy joxe bu président Macky Sall la du bosam. Discours de rupture moom mënu ko moom Amadou Ba. Te fi mu ne nag waa biir coalition ci boppam dañoo njortu nay bés bu nu jàppalee ba Amadou Ba mii falu, wor gay tàbbi ci ñoom dana metti ba maar day taali. Tribune yéen a kaay naan man demal ba Tambacounda, xaajoo ñaar la fa coalition ba def, ndax audience ba nga xam ne Amadou Ba daal dina koy def te waxtaanul ak ay ñooñu Sidiki Kaba, loolee nar a ñàkkloo coalition bi ca Tamba. L'évidence yéen a kaay naan man ca Diourbel it boo moytul lu ni mel dina fa am di, ndax nag Moustapha Guèye ci boppam la ñu wax mu woote, 12 maire ya nekk ci Diourbel kenn naa dem wuy ji. Ñu ne déetawaay ñu wax Omar Ba président bu maire yu Sénégal yi mu woote, ñetti maire a wuyi ci 12 ya. Moom Fatou Diané ci boppam ministre bi woo na maire yi Diourbel yi te tëcc kenn nangul wuy ji, ndax nag maire yi nee ñu 13 weer ngi nii ñu bàyyee leen seen bopp, kenn woowu leen, kenn nemmeekuwu leen. Ñu am fu lay dëddu na coalition Benno Bokk Yaakaar daal di koy wan ginnaaw. Te fi mu ne nag bu élection présidentielle yi wéyee nii, ma ne la coalition Benno Bokk Yaakaar dana tële ca diwaanu Diourbel, te boo moytul lajj lay def, ndax waxuma la maire yi rek, waaye ndaw yi, responsable yi, ñëpp raxasu ca coalition bi. Tribune yéen kaay naan maan la leen dal di dalul Ziguinchor foofee Lamine Mané mani la daal dina yëngal gësam. Tribune naan maan borom mouvement jant bi daal dinay dajale waa Ziguinchor, yëngu-yëngu am ci wàllu politique foofee, waaye ay financement juddu ca. Tribune yéen kaay naan maan booba Malick Cissé, sociologue spécialiste ci wàllu politique urbaine, ma nga naan Amsatou Sow Sidibé yaakaar la goo xam ni Nii sénégalais yi mën nañ ci wékku. Laas naan maan en tout cas Anta Babacar Ngom dikk na. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit APR ñàkk nañ kenn ku leen doon jàppale, muy Sidi Mokhtar Koli ma nga xam ne tey jii takk nay bagaasam dem jàppale ji Anta Babacar Ngom. Sidi naan dara naqariw ma ci APR lu dul sàcc gi nga xam ne ma nga fa bari lool, ñu koy sàccalalu askan wi, te furaas daal di xidéem du mujjee fenn. Moo tax nag damay xool dëgg-dëgg koo xam ne loxoom set na, ma daal di ñaabar ñaabari dem ànd ak moom. Yéen kaay des média bi naan man laaj bi samp mooy ministère bi nga xam ne moom lañ dénk bonne gouvernance, dénk ko promotion des droits humains, loolu nag ban xeetu ministère la? Le mandat naan man booba Bougane Gueye Dany mooy parrain d'honneur bu LISCA. Le Témoin yéen kaay naan moom Bougane Gueye Dany dugal na loxoom ci xeexu woppu cancer gi. Direct News naan koon demoon na bokk ca seen randonnée ba ngir xeex woppu cancer. Le mandat naan koon mook ay doomam kay ñoo daal di soobu ci xeex bi. L'évidence yéen kaay naan man mobilisation bu LISCA bi, Bougane Gueye Dany dugal na ci loxoom. Tribune yéen kaay naan Bougane Gueye Dany nee na tey jii xam na ne moomi Sekk génn àdduna te dara waralu ko lu dul wopp ju bon jii di cancer. Tey jii nag moom Bougane Gueye Dany ne tey sama yitte yépp dama koy def ci xeex woppu cancer googee, ndax fii ci réewum Sénégal 100 boo jël ci ñi nga xam ne am nan wopp joojee, 97 sëngeem nañu, jaaxle nañu, ndax koppar goo xam ne mën nañ faju faj mu cher loolee moo leen daal di sëngeem loo. Feebar bi metti lool, waaye faj ko daal di cher lool. Moom jiital gëm sa bopp naan tey dugal sama loxo ci xeex bi wareef la, te wareef googee duma ko wàcc. Walf Quotidien naan kon demal ci l'hôpital Sénégal yi, bari na ci ñoo xam ne ñi wopp ba tënku ci ay machine fi mu ne ñi ngi dunduk jafe-jafe yoo xam ne maar day taali. Le mandat yéen kaay naan man coow li du foofu kese de. Ca wàqi naan Nimzaat mani la maire ba Racine Talla ma ngay wax ne jàngalekat yi matuñu foofee, na ci nguurug Sénégal daal di wax daar daar lu ko may làmbaay mën na ñaaw à tout moment foofee. Moom Racine Talla naan fi mu ne ndongoy jàng lañ bëgg, kon nag ministère biñ ko dénk na daal di gestu gox boobee ngir njàngale mi mën faa ñoŋ, jàngalekat yi mën a doy. Vox Populi naan man dem sigi coori daanaka jaxaan na ma la gaa yaa ngay def pétition ngir bato yi daal di dawaat. Libération yéen kaay naan man nit dof génn na kaso, waaye tey la gën a tar ci waa Pastef yi. Ca sigi coor moom lu toll ci 150 ci ay détenu politique, bokk na ci ñoom ay ndongo ñi ngi ci xiifal. Fii ci Ndakaaru moom Falla Fleur, Mati Sarr Ñang, Aji Ndaw, yéen kaay bi naan maan ñi ngi leen jàpp, waaye nañ leen jàppee metti na, seen nekkin ca kaso ba metti na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan maan waxtu woowu Caaroy sur Mer seen ba kenn ci xottu gerte, benn pipeline bu saar moo daal di amu fuite te mën na leen jural musiba à tout moment. Libération naan maan musiba gaa ngi nii de. Abibulaay Jéen mi nga xam ne waa ji da ko faatoon ca Paris, njort ne moo sàccoon téléphone am, gaa ya fekke woon mbir ma ne Abibulaay mësta sàcc téléphone am, te faat gim ko faat moo ñaaw, ndax jaasi la jël daal di xar bopp ba ca digg ba, xar wa dafa ñaaw ba nii nga doon séene yuur ga. Yéene kaay bi naan maan Aubin Makiadi mi nga xam ne moo def lu ñaaw lii dib congolais, tey jii la ñuy tàmbali ab àtteem ca Paris.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.